Ne ko yow mi fi indi lëg gi nag déglul, waa ji déglu. Mu ne ko fa aamilhu bi ma tuhibbu an yu'amilaka bihi a'daa'uka law tamakkanu minka. Say noon buñ la jàppoon, say noon buñ la doon rëbb ba jàpp la, na nga bëgg ñu def la ko, boo demee def ko lëg gi. Xam nga kenn bëggul sab noon bu la jàppee sàkkal la pexe. Sab noon bu la jàppoon loo bëgg ci moom? Xanaa sëñ bi libéré rek nga amee jàmm. Waa ji daal dina ah kon de lëg gi danaa ko libéré, waaye nag dama ciy barkeelu. Lu mu ci barkeelu day dem teral ko. Ba mu demee wut ay cere ma ki rusité lu mën a am rek jox lëg gi rek, yàpp rek lëg bëgg na ko, lu mu indi lëg rek lëg gi ne xujj ay bëtam rek tourné. Mu jox ko ndox, lëg gi lànk. Lëg gi moom indi secret bee ko indi woon, indi na ko. Waa ji daal di gàddu lëg gi dem ba fa mu ko yëkkatee woon, ba mu ko fa nee tegg, bi muy bàyyi loxoom daanaka gisul lëg gi ndax gaaw comme ak melax. Xanaa kon sëñ bi weddi gis bokku ci. Lëg gi moo ko kare woon foofu bi secret bi ak sëñ Cheikh Ahmadou Bamba naka la ko fa taaj lëg gi, bi mu koy teg ci soo lëg gi daanaka boo raw ko melax nag sëñ bi. Kon nag gis nga taalibe bi nee na bi mu daataan yóbbu lëg gi, bi sëñ Tuubaa waxee li ba noppi, lëg gi daanaka buñ ko aarutoon bakkanam des fa. Murid yi koy loxo yaa ngi tëll tëll rek ci bopp lëg gi. Sëñ bi buñ waxoon, buñ indi woon ak lëg fii sëñ bi, lëg goo xam ne dañ ne sëñ Saliou wax na ci lu mel lëg gi, sëñ bi ko Yàlla mayul saas boobu muy tudd dañ joxati kawar yi ba bakkanam yem fa sax. Kon nag gis nga xew-xew boobu sëñ bi xalaat ci ay xóot-xóot yu doy waar a ngi ci. Ci suñ borom xikamam yi, sew-sewam yi, daqaa'iqam yi, ni mu koy làqe. Gis nga lu tuuti loo foogewul dara, suñ borom mën na caa génnee lu rëy lu kenn foogutoon. Fi'latuhu daqiqatun laysa yara kayfiyatan laha lazi tadabbara yuliju fi layli nahaaruhu kama yuliju fi nahaari laylan azlama. Da nga ci xamee lu bare, da nga ci xam ne sëñ bi suñ borom pexeem kenn mënu koo rëcc, waaye xéewalam gu riir jëm si ci jaam yi kenn mënu koo fabbi, ndax fa mu koy jaarale ba mu agsi rek kenn du ko foog. Yaa suñ borom bu la yóbbantee ne la yóbbaaleel ma lii nga gàntu, da ngay départ ba foog ne yaa ci des, mu dugal ko ci sa ndab te doo ko yëg, nga yóbbu ko par force. Cheikh Amadou Bachir nee na benn bés dañoo toog ak Cheikh Ahmadou Bamba, mu jekk-jekk ne alhamdulillahi masdattu yawman bi maa wajabal imaanu bi, maa ngi sant Yàlla, musuma dollikul luy waral sama ngëm dolliku. Masdattu yawman bi maa wajabal imaanu bi, musuma dolleeku luy waral ngëm, maanaam dara luy waral ngëm yokk ko daal. Sëñ Tuubaa nee na musu koo dolliku, na mu war a gëme ni la gëme. Wala hubban fil xayri, musuma dolliku luy waral ma gën a bëgg lu baax, na ma ko war a bëggee rek sama Yàlla sàkk ma bëggee ko noonu. Wala xiyaaman bil ibadaati, du caaginu taxawee jaamu Yàlla it na ma ko waroon a taxawe, na ma ko war a taxawee ba ma Yàlla sàkkee rek laa ko taxawee. Kañ? Mu ne mus kulliftu ilal aan, maanaam bañ ma toggee jëf ak léegi musuma dolli ko luy waral yii ma am ci ndollan. Sëñ Basiiru nee na ma ne ko mas dëtte bihi isan fil xayba, ah kon ba ci sa tukki bi sax dolliwu ko, dolli ko woo ci dara. Nee na mu daal di muuñ xool moom Cheikh Ahmadou Bamba ne ma isdattu kasiran minhu al maarifatu wal wusul wal yaqin bi maratibihi wa mawaahibu la tatanaha. Waaye nga xool yii mu tudd bokkut ak yee mu waxoon de, yi mu wax ne ci la dolli ko ci tukki bi, yee mu doon tudd moom bokku ci. Ne ko Basiiru, am na yenn, am na yu ma dolli ko yu bari, bokk na ci yi ma dolleeku xam Yàlla. Xam Yàlla dolli ko naa ko ci biir tukki géej gi, àgg ci Yàlla yi dolli ko naa ko ci. Yaqiin muy kóolute ngëm, dëgg dëgg ngëm ca maraatibam ya dolli ko naa ko ci. Ne ko ak may yu dul jeex, ak may yu dul jeex. Xam nga ne sëñ bi yenn waajtaay yi kuñ ko waajal formé la yenn formation yi, Nga def bëslul majhud, na nga war a farloo nga def ko, dana jafe nga bañ a àgg fa nga jëm wala suñ borom bañ a feeñal kiimaan ci yow. Xam nga wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni rabbihi. Alxuraan nee na suuf su teey mooy génnee gàncax gu teey. Am na téere bu tudd an nafaxaatul miskiya, ci internet bi laa ko daan am rek di télécharger, waaye masha Allah léegi keroog ci bisu màggal gi wecc ko naa ko fii ci kër Sëñ Tuubaa gi, léegi mool nañ ko. Xale yi nekk bitim réew ñoom son yi bu caw ak ñu ni bindoo, masha Allah ñu ngi góorgóorlu bu baax. Yooyu nga xam ne zaxaa'ir yooyu dañ koo war di gëstu. Mag ñi liggéey nañ lu bari ci sëriñ bi, ñu war koo gëstu di ko toppatoo yooyu di ko muul muy génn. Téere boobu soo ci demee, téere boo ci dem rek boo am bu bees da nga gis dana am lu mu wax loo xam ne beneen téere amu ko. Bokk na ci yema ca fekk nga xam ne gisuma ko ci Minanu Baaxil Xadiim bu Sëñ Basiiru, gisuma ko ci Cheikh Doon Jóob Dagana. Te téere boobu ab naar gànnaar a ko bind, te bind na ko ba mu noppi te Sëñ Tuubaa ngi ci kaw suuf. Téere bi muy noppi Sëñ Tuubaa ngi ci kaw suuf. Naar boobu nee na Sëñ Tuubaa diirub li Maam Jaara ànd ak moom nga xam ne booba ganeegul àdduna, nee na Maam Jaara julliwu fi tiim. Diirub li Sëñ Tuubaa ànd ak moom fu mu jullee ci njàpp la jullee. Diirub li Maam Jaara ànd ak moom ba ni Sëñ Tuubaa gane jamono, Maam Jaara lekku fi bëccëg, day saxoo woor lu dul ngant am. Bi mu ganee jamono diirub Maam Jaara yore ko, musul ca jël weenam tàllal ko ko lu dul ne Maam Jaara ngee ko laab, moo xam laabug njàpp wala laabug cangaay. Nga xool demal wut téere boobu nga yër ko, da nga gis ya ca topp. Sëñ bi suuf su teey mooy génnee gàncax gu teey. Boo jàngee téere bu mel ne Jaami Karamatil Awliyaa yi wala yu ni bindoo, da nga gis Abu Yazid al Bustami way juram nee na bi mu ko ëmbee waxtu wu tàllalee loxoom bëgg a lekk ñam boo xam ne lënt ngi ci, ne na sidditu loxo bi mooy bañ. Bi Abu Yazid ganee jamono fu mu jëlee ween bi tàllal ko mu dumóoyu, nee na mu xam ne tey lekk na lu am heure. Fu mu ko tàllale ween bi mu nàmp, mu xam ne lim lekk tey xalaalan tayyiban. Gaa yu màgg ñi suñ borom daf leen di waajal démb. Wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi. Kon nag nekk na ci génn gi tukkeem bi ay darooriyaat yoo xam ne lu mu koy defal taqrirul masir, taqriru masirihi ak lan al wusul ila ahdaafihi ak àgg ci ay objectif am. Loolu mooy lan mu yeyoo maqaamam xaadimu rasul. Maqaamam xaadimu rasul ki koy yeyoo sëñ bi kooku du am jàmm de, kooku du am jàmm de. Yu bajjulu kulli kullakal yawma ma gadin, xam ne léppam fu mu toll rek léppam mi ngi tóoj léppi rasul la, léppam mi ngi màggal léppi rasul la. Ni yonent bi waxe lay waxe, ni muy doxe lay doxe, ni muy nelawe lay nelawe, ni muy lekk lay lekk, ni muy naane lay naane, ni muy waxe lay waxe. Sëñ bi ak yeneen nit aadaab teggin yu xóot yoo xam ne yi nit mën a xam day dem ba xamam jeex mu des yeneen junni junni xóot xóot. Sëñ bi kooku mooy yore, mooy taawu maqaamum xaadimu rasulillah. Moo tax ba muy dem ak naan haajartu min duuri wal bunyaani li xidmatil muxtaari lil jinaani. Gàddaay naa samay kër, gàddaay samay njënde, fu ma jëm xanaa jëm ci liggéey rasulillah ba àjjana rek na lil jinaani, ba àjjana du ma arrêté. Allahu anjahu ma tarakta bihi, lépp loo bàyyi ngir jëmmi suñ borom, suñ borom moo gën a mën a faj aajo loolee nga ba. Gis ngeen gàddaay la def de ak tukki, ndax tukki bi moom buñ ko sabab lu wutoon génn tamit moom mu sababul boppam nu mu génne. Loolu daan ci gën a ñëw ci kanam tuuti. Ndax xam nga ne barab soo fa nekkee mu wóor la ne li nga bëgg a defal sa borom mënoo ko fi, te loolu mënoo koo ñàkk a def. Xam nga loo xam ne sa waa jamono xamuñ ko te loolu mënut a ñàkk nga am ko, faaw nga sàkk pexe, faaw nga sàkk barab boo ko defee ji. Gis ngeen bi nga xamee ne bii gàddaay tàmbali na, Am ci jullit yi ñoo xam ne gëm nañu, dugg nañ ci lislaam, waaye gàddaayuñu. Am na ci ñoo xam ne mën nañoo rëcc dem te defuñ ko. Gis ngeen ay alxuraan wàcce tëkku ñooñu tëkku yu metti ne lazina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim xaaloo fima kuntum xaaloo kunna mustadafina fil ardi xaaloo alam takun ardullahi waasi'atan fa tuhaajiru fiha ulaika ma'weehumu naaru wa saa'at masiran. Waaye nag illal mustadafina min arrijali wa nisaai wal wildaani laa yastatiuna hiilatan wala yahtaduuna sabilan fa ulaika asa allahu an yafuwa anhum wa kaana allahu afuwan gafura. Waaye man yuhaajir fi sabilillah yajid fil ardi muraaxaman kasiran wa saa, muraaxaman kasiran wa saa. Wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila llahi wa rasulihi summa yudrikul mawtu faqad waqaa ajruhu ala llahi. Na sa yéene dëggu rek, nga fas yéene jëm buy ji Yàlla ko yonantum. Cheikh Ahmadou Bamba jamono yooye ngir mu génn ay atteb aaya ju mujj ji, aaya ju mujj ji, atteb aaya ji ci la toll booba. Moo tax mu ne subhaana man li tajalla fi safar sanata jaysasin wa xibtu sa safar. Nee na tudd naa sellu buur bi nga xam ne moo ma feeñu ci weeru safar ci atum jay sasin 1313, muy at mi mu demee ci tukkib géej gi. Mu ne waxibtu fàddu naa sa safar, muy boromu tukki. Kalaamu man awsan hada, kalaamu man awsan hada wa xas raja amana ni bi laa taxaw man axraja. Nee na kàddu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne moo gindi Aws ak Xasraj. Aws ak Xasraj ñooy ñaari giir yi nekkoon Madinatu Munawwara, bokkoon jenn maam, waaye mujj féewoo bay reyante guddi guddeeg bëccëg. Rawatina seen xare ba nga xam ne yax yow ma buaas ca dee kenn xamul nu mu toll. Am na yahut bu leen naroon a yëngal bañ gàddu jaas yi mbari bët yi tàmbale xonk coy. Ne yahut a ko sabaloo yebal benn xale mu ñëw bëgg leen a féewale. Sallallahu alayhi wa sallam delsi di leen waaraat, di leen waar ba aay yu bari yu wàcc ci suuratu Ali Imran wàcc ngir delloo leen ci seen borom. Bàgg ci wa kuntum ala shafa hufratin minan naari fa anqazakum minha. Cheikh Ahmadou Bamba nee na kàddu jëmm ji nga xam ne moo gindi giir Aws ak Xasraj moo ma wóoluloo li may tukki. Am na ni laa taxaf man axraja, bul ragal ñi la génnee, bul ragal ñi la génnee, da nga dem ci jàmm ñëw ci jàmm. Loolu moo tax am na cër ci nattub yonant yi, nattoom wàllam ci nattub yonent Yàlla Ayuba. Xam ngeen Cheikh Ahmadou Bamba ci njaal bennam ku bari woon tawati deru yaram la, rawatina ay xeeti taab yuy génn ci yaramam bi, rawatina ci loxo yi. Te loolu du tax bu dee du tere li muy bu dee jàpp ni muy raxase loxo bi dara jotul, noonu lay raxase loxo bi metti wala bi ami taab. Benn bis bi muy jàpp raxas loxo bi, beneen loxo bi am taab goo xam ne taab gi dafa ñor. Ku nekk xam ne ne fiq kooku fiq mayoon na ko mu masaa mu laal suuf tiimal cër boobu ak borom boobu, imposé wuñ ko woon mu di ko raxas. Waaye moom am na fu mu waxee, nee na moom dafa tànn yu teeng yi ak yu tar yi muy diineem. Nee na dafa bàyyi yolam yu woyof yi, nee na yooyu du ko laal mukk, du ne yu diis yu tar yi rek la jël mooy diineem. Gis nga bi muy raxas loxo bi deret jaa ngi sottiku ànd ak dëtt ji, waaye dafa mujj nekk ci beneen xaal, joxar bi baaraam bi naan ko ayatuhal yeddu sawaun dumite aw barite alay fa inni abdun mamurun wa inni la maadun fi ma umirtu bii. Yow loxo bi yaa xam da ngay wér wala da ngay sotti deret, yaa xam, jaam laa ko ñu sant, lañ ma sant naa ko def ci yow. Mel ni kuy xulug loxo bi. Wàllam ci nattu maam Ibrahima ba seetloo bari na, waaye mën nga caabal jël benn tomb ci Gabon, mooy kàmb googu ñu gasoon taal sawara wi mu yànj di dem ba giim ci kaw xal yey di yënd ca biir, ñu lal ci basan ne ko fee mooy sa toogukaay. Naka la ñëw rek ànd ak téere yëg daaji rek jol wuti biir sawara wi. Xasida am na, xam nga xasida yi am na ci xasida gum tënke yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Bariwul nag ñu koy am. Man amoon naa ko ci sama biir xasida, waaye damaa jekkee xaw ma dafa réer ci biir.